Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi. Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Wax naa ni RFM mën nañu ko jàpp ci 94.0, waaye ñi yoroon ay voiture américaine dañu doon wax fu ñuy jàppee RFM. Léegi nag na ngeen ko jàpp ci 94.3. Waaw kay, yéen ñëpp, lépp ñëpp, lu ne ku ne ngi ci biir te groupe Futurs Médias tarkal dafa yaatal, ku ci nekk rek mën cee yëg sa bopp bu baax a baax. Di kontaan suñu partenaire laataa ma ciy ñëw, kontaan sama partenaire Passepartout, maa ngi lay kontaane.
L'homme no stress, Abba no stress, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Noo def?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Sant nañ bu wér.
Waaw, lépp fa law.
Waaw.
Auditeurs yaa ngi lay déglu.
Ziar naa la, ziar auditeurs yi, ziar internet, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm fu ñu mënti nekk ci réew mi, fu ñuy dégloo ci réew mi, ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Ziar suñu ay partenaire Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yi, vue de près, vue de loin. Photo gré, Abba, mooy lan?
Photo gré mooy yi nga xam ne du myope, mais tabarkàlla boo nekkee ci naaj bi day jël couleur, boo nekkee fee mu jaar beneen couleur.
Waa Optique Vision seen lunette yi moom faa mu daal.
Ba pare promotion, bu école dee ubbi dañuy def promotion, bu màggal amee dañuy def promotion, bu gàmmu amee dañuy def promotion, tabaski ñu def promotion, korité ñu def promotion, maanaam actualité bu ñu doon koy topp ñoom ndax bëgg nañ ñëpp di gis de loin et de près.
Et de près, moo tax ñëpp a ngi gis de près et de loin.
Loolu mooy Optique Vision Plus.
Plus Sénégal.
Mi woon.
Ñu ngi nekk fii ci côté hypermarché exclusif. Am nañ sali tamit. Mi wan téléphone bu baax bi, bu wóor, bu rafet bi, sa waay ba léegi dégguma ko nag, chaque jour naa la ko wax boobu moo koy dégg.
Birame Xuma.
Waaw.
Mu ngi may déglu. Birame Xuma.
Waaw.
Wol passe partout xam ni li mu lay laaj moom lay liggéeyee.
Waaw.
Accessoire de travail moom la lay laaj nii pour nga bàyyi ci xel.
Ah.
Téléphone bi wow na, téléphone bi wóor na.
Gaaw.
Batterie bi du gaaw a wàcc.
Këj dara.
Garanti na. Bu photo mu leer.
Xam naa si dara.
Bu filmé mu leer. LPM.
Connexion am gaaw na.
LPM.
LPM, librairie papeterie Mohamed. Borom 400 gammes produits yëpp jëm ci wàllum école, bureautique, informatique, distributeur exclusif Cahier Espoir.
Am na solo de école ni mu ubbee nii.
Stylo Link.
Et puis LPM la ñuy waxtaanee.
Laa ilaaha illallaah.
Maam mooy yombal xale yi seen njàng. Maam boo bindee tarkal à la ligne la lay yóbbu. Ah, li ngay jàng dafay leer, écriture ba ak ligne yi ak lépp rek ñu teg ko ci yoon tawarkal. Librairie yi ak papeterie Mohamed ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Mais waa kër Serigne Touba Fall et frère, xam nga jeex nañ.
Kër Sëñ Tuubaa Fall et frère.
Mais ñooñu suñu ay partenaires éternels lañu. Te Motin waxoon na am na lu mu war a yóbbante ci yow mi ak ci man mi.
Waaw.
Motin mu ngi déglu.
Waaw.
Li mu war a yóbbante na ko jox livreur bi mu indi ko.
Léegi léegi.
Nu avancé.
Parce que tey 10 heures daa am fu ñu war a dem.
Xam nga Motin bu la joxee ay panier yooyu da ciy def enveloppe. Yooyu la nam waa Fall ak Motin yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Wax naa la ne la Motin dafay jaay tasse à jeter, wax naa la ko.
Yooyu yëpp ak lan?
Yi gën a dëgër yoo xam ne moo gën a wow yi ngay gis fii nii de.
Tax na ma bëgg anniversaire.
Wax naa la dafay jaay ay kii coton tige.
Coton tige, yaa ngi dégg.
Motin day jaay mooy yooyu ñuy fompee xale yi.
Te duñ suñu partenaire.
Yooyu ñuy fompee xale yi.
Lingette.
Lingette. Non.
Yàlla na seen jàmm yàgg waa kër Serigne Touba Fall Yàlla na seen jàmm yàgg.
Très bien fait.
Dafa mel ni partenaires yi loolu la ñu amoon de.
Moom lañ amoon.
Motin bokk ci de.
Waaye Motin ci la bokk.
Dañ ko ci rax-raxal noonu rek.
Motin dafa mës a bokk ci xalaas gi.
Xalaas gi njëkk lu mu wax paas.
Abba, balaa ñuy dem, Adja Assou dafa ma jox benn communiqué. Kii nee na dafa réer benn pochette bu ñuul boo xam te ne ay dafa am ay caabi ak médicament CA 5000. Xam naa ne daa tooyoon. Ci benn taxi la ko fàtte, mi ngi ko jël, mi ngi jël taxi bi front de terre, mu wàccee ko Sandaga ci côté arrêt bus El Malick bi. Ku ko gis na ko woo ci 77 154 88 94. Aba, Xalaas express, bon du express sax, xalaas dëggantaan la nag. Mooy bi nga xam te ne moo lëmbee semaine bi yëpp passé, li xewoon fële ca Ndiéy, nekk ca Pire. Benn village bi nekk à 3 kilomètres de Pire. Dafa xew, mu nekk lu doy waar, lu loo xam te ne nag war nañ ci def benn taxaw seetlu.
Du affaire imam bi.
Waaw. Lu jara taxaw seetlu la et puis lu jara wax la. Parce que yaakaar naa ne bu ñu jógee ci jaamu Yàlla, jógee ci koo xamante ne moom moo war a taxaw naan dañoo war a diine nee na ku rey nañ la rey. Diine nee na ku def nangam nañ def nangam. Ba moom mu dem di reyee moom. Yaa problème.
Ci seytaane.
Yaa problème. Léegi nag Aba, am ci loo xam te ne war nañ ko seet ñun ñëpp nag. Parce que bi ñu juddoo ba tey yàgg nañoo dégg jumaa ji dañuy xëccoo nodd, jumaa ji dañuy xëccoo jiite.
Wallaahi.
Jumaa ji dañuy nangam ak nangam.
Te problème yi foofu lay commencé.
Lan mooy problème bi?
Te problème yi foofu lay commencé.
Waa léegi luy problème bi nag?
Yi fi àdduna rek.
Waa déet, xanaa ke yi fi àdduna ba si jaamu Yàlla.
Néegu Yàlla foo xam ne néegu Yàlla lañ ko dippee.
Yow foo xam tiyaaba nga fi wut, nga dem di fa jëlee ji bàkkaar.
Ay kaa mën na faa bañ a am de.
Ah mais déet, lii nañ ci taxaw, c'est-à-dire que lii na yoon def liggéeyam.
Ay waxi sew moom foofu mën na faa génn moom. Moom ustaas yi moom bu ñuy waaraate war na noo waaraate ci cas yi nga xam ni mooy am ci biir néegu Yàlla yi, ay jumaa yi, kii moo war a noddu, kii warta noddu, kii waru fee jullee, kii moo war a jullee fii, kii non non. Loolu moom xam nga nag man yëfi diine dama ciy def nànk ndax dafa sensible.
Waaw, mais nag d'accord, sensible, mais là yaa mort d'homme.
Dëgg la.
Yaa mort d'homme. Et que nit ki Doon na nekk ci jumaa ji dafa noddu.
Dëgg la de.
Tere nañ ko fa. Am na droit dem na feneen, may nañ ko. C'est-à-dire dañoo jël may ko.
Wallaahi.
Mu ne damay tabax fu ma jaamoo Yàlla. Yow nga ne ko doo ko fi defee. Def na, rey nga ko, jël nga bakkanam.
Tegul fenn.
Loolu ñu teg ko fan?
Tegul fenn de.
Amul benn dëkk booy dem Sénégal te doo dégg ñu naan dañuy xëccoo noddu, dañuy xëccoo jiite. Yenn saa ñi am ñoo xam police ñëw na fa, gis nañ fii, gisoon nañ fi récemment fi jumaa joo xam te ñaari imam ku ne taxaw kabar sa kabar.
Man gis naa jumaa joo xam ne ku nekk yor caabi. Dañuy xëccoo ay noddu, kii nodd tisbaar, paa bi da ko doon noddu midi. Du ma wax fan la jumaa ji nekk. Ku ne yokk yor sa caabi. Heure bu ñu xëyee changé kii nu mu tudd, changé ay cellule, changé caabi. Maam noddukat bu ne yor sa caabi. Ku am na ñoo xam dem doon xëccoo noddu, dañ leen daan xeex jumaa ji ba midi leen daan noddu tisbaar, midi, midi.
Waaw, mais nag y a problème nag.
Tisbaar yooyu ay problème la te jumaa yaa ngi fi. En tout cas nañu bàyyiwaat xel ci Yàlla suñu borom. Lii rek da lay wan ni nit ñi ragalatuñu Yàlla à ce point, ragalatuñu Yàlla. Bu demee ba néegu Yàlla yi ñu ciy xëccoo di ci lijjanti yoo xam ne ay problème personnel ñu koy lijjanti ci néegu Yàlla yi. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, Yàlla na Yàlla sutur ñu, Yàlla nañ Yàlla gën ñoo dolli xolu yërmande.
Amin, surtout.
Xalaas bi njëkk.
El Hadj Ba, El Hadj Ba Tamba la dëkk. Ci li ndaw si wax, 1994 dafa demoon Meewaan doon fa liggéey forage. Boobu ndaw si di waaj wax xale la woon. Ñoom ñaar nag lëkkaloo nañu ba am na lu mu fa bàyyi.
Doona korosante.
Ma ngoog mbëkkante ba am na lu fa El Hadj bàyyi. Ba muy dem nag xamul woon ne am na lu mu fa bàyyi.
El Hadj dafa bàyyi li mu fay bàyyi dem.
Dem bàyyi na fa benn colis. Léegi nag colis ba.
Ëmbal na, ëmbal na fa.
Waaw. Ba ndaw si am na doom.
Koy leeral, waaw.
Ndaw si am na doom. Ba maye nañ ko ba amaat na ay doom kooku. Mais nag ndaw si li ko metti mooy fu mu jàppante ak doom ji rek mu ne ko an sam papa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wër na ba bëgg a dee ba teere si fii.
Da nga bëgg ñu déglu.
Waaw.
Acca.
Mooy jamono ma nekkee Méouane, jamono 94 la, jamono ñuy tabax kii bi, fora bi. Am benn waay bu mu fa doon génnal. Boobu laa gën a nekk xale. Ba Yàlla dogal mu trompé ma, ma am ci doom, doom bu jigéen. Léegi xale bi sax sëy na. Sama sant laa ko mujj sant la, ndax depuis boobu ba léegi jamono fora ba la woon. Mais waa ji xaw ma fu mu dëkk, xaw ma gisu, maanaam gisuma ko daal. Su sama mënee wax, gisatuma ko, xamatuma fu mu nekk, ndax jamono yi mais loolu dalee woon, man ci sama maam laa nekkoon. Sama maam dafa génn àdduna, mu ñibbi sa Dakar ci sama yaay. Yàlla dogal ma am foofu doom, indaale doom ci Dakar. Mais depuis boobu ba léegi waa ji gisatuma ko, ndax dañ leen affecté woon Méouane, ñu fay liggéey benn forage. Jamono 94 la woon. Yaa ngi dégg, léegi xale bi màgg na ba sëy na ba am na ñaari doom. Léegi bi mu juddoo jigéen la, ma mujj ko jox sama sant. Waa ji nag Tamba lañ ma wax ni ma fa la nekk, fa la dëkk, ndax maa ngi doon gëstu boobu ba léegi, mais damaa sonn. Waa ji kii la tudd, El Hadj Ba la tudd, Tamba la dëkk. Mais boobu ba léegi maa ngi def ay gëstu, mënumaa am ci dara dara lu ma leer, lu ma ci leer moo tax ma soog a ñëw ci rajo bi. Mais damay ñaan ci Yàlla, waa ji fu mu nekk, bu dee mu ngi may dégg, mu jàpp ci Yàlla te ñëw xool doomam, ndax ba chaque jour bu ma jàppante wala bu ma xem dana am ana sama papa. À chaque fois su ma xee mun na sama papa nga war a lijjanti. Te boobu ba léegi maa ngi koy gëstu, xaw ma ci dara, mënuma ci dara. Boobu ba léegi maa ngi fu ne gëstu naa fa, damaa xamul ndax mu ngi dund wala dundul. Bu fekkee mu ngi dund, léegi na ma mu def kii, def ma signe pour doomam xam ne papa mu ngi dund, mu mën a waxanteeg moom, parce que yàgg na nag trop. Maa ngi ñaan ci Yàlla nag, Yàlla miy nit di feeñal, Yàlla na ko Yàlla feeñal. Jamono yi ñu ko fa affecté Méouane boobu, man xale laa, maa ngi doon jàng sax boobu, muusuma comme nii. Jamono yi laa gën a nekk xale. Bi ma loolu dalee, ñoom dañ leen faa affecté wu, ñu fay liggéey. Bi seen liggéey jeexee, ñoom la ñu ñibbi. Bi mu ñibbee 2 mois, 3 mois, ci laa xam ne man mi damaa toll diggante. Jamono yi sama maam mu ngi dund, ci lañ ma yóbbu hôpital, ñu ni ko moom dafa ëmb. Mais kuñ ma wax ne ma moo jur sa doom, man leen du moom, parce que man benn doomu aadama rek laa mos a séqal, muy moom, muy El Hadj Ba moom, Yàlla xam na ko. Bi ñu defee gëstu, def gëstu, sama maam woo ma ci néeg, laaj ma, ma ne ko benn doomu aadama laa mos a àndal ci àdduna, muy El Hadj Ba, mooy ki fi ñëwoon di woon fi liggéey chantier ci jamonoy forage ba 94 ba tey jii mu ngi nii. Sama doom xanaa boo amul 25 ans war na ko jege, ndax loolu dafa yàgg, yàgg na torop. Bi mu ñibbee nag ba kii, ci la sama ëmb soog a génn, ci lañ ma soog a yóbbu hôpital, xam ne man mi damaa ëmb. Sama maam bu jigéen di ma toppatoo, di ma toppatoo ba xale bi juddu ba alhamdulilah, mu rayal ko xar, defal ko yëpp. Léegi bi sama maam gaañu nag, ci laa jóge Meewaan ñibbi si Ndakaaru ci sama yaay, nekk sama doom ba ni mu xëyee ñu may ko jëkkër ba mu sëy ba am na léegi ñaari doom, alhamdulilah. Mais à chaque fois rek daf may laaj ana sama papa. Bu gisee sama doom yi di wax ak seen papa yi, daf koy metti. À chaque fois daf may laaj ana sama papa, te xam nga tamit loolu dafa metti. May ñaan ci Yàlla, bu dee moom vocal bi dina ko dégg wala lii ñuy wax dina ko dégg, Yàlla na ko Yàlla mi nit nag nit ba bu ko déggee mu ñëw reconnaître doomam. Xamul woon ne nag damaa ëmb, mais sama doom xam naa ni man El Hadj Ba moo ko jur, ndax benn doom aadama laa musa amal affaire ci àdduna. Loolu moom Yàlla moom bi ma tiim rek moo ko mën a seede.
Mais noonu no stress.
Wax na de.
Waaw, El Hadj Ba daal, bu fekkente ne mi ngi dégg, Te nekkoon Meewaan doon fa liggéey forage ci année 1994, nañu contacter ci 77 150 17 17, ñu mën leen a mettre en rapport, mu mën a gis doomam. Doom ja màgg na ba sëy ba am ñaari doom. Waaye lii du koo topp nag.
Ca fan la nekkoon nga ni?
Meewaan, Meewaan.
Lan la fa doon def?
Da doon liggéey ci ay forage.
Lan mooy forage?
Forage mooy château d'eau yi.
Affaire ndox yeeg yooyu.
Waaw, ci yooyu la doon liggéey.
Ci lu mu doon liggéey ci affaire ndox.
Waaw.
Waaw, bu déggee lii na xam ni rek bàyyi na fa doom.
Loolu tax ngay insister ci mbirum ndox mi, lan la?
Ambassade bi nga ni xalaasu ambassade bi, xalaasu lan la? Yow mi bëgg nga wax yu sew nag.
Waaw, fi nga taxaw ci mbirum ndox mi dafa maa intéressé.
Ambassade xalaas bii passe-partout kii xalaasu lan la? Laaj naa la fan la liggéey, nga ni ma meewaan, meewaan.
Waaw.
Meewaan.
Waaw.
Lu mu doon liggéey nga ni ma ci affaire forage, affaire ndox.
Waaw.
Lu mu fa def ëmbal na fa. Doom ji génn na di laajte papaam kay, bu ko déggee na xam ni moo nekkoon meewaan.
Ndox mi, ndox mi.
Doon liggéey ci ndox.
Ok.
Ambassade bi li nga ma bëgg ma wax ko de, barki Yàlla du ma ko wax. Ambassade bi Passepartout, lan moo fa xew?
Aba.
Waaw.
Suñu mbokk moodu moodu yi ak faatu faatu yi ak ñi nekk fii Sénégal bëgg a tukki, ñu ngi bëgg a dee. Aba, rendez-vous amatul ci ambassade yi, surtout ci espace Schengen bi. Xam naa ne wax ji jot nga ci. Keneen ak keneen jot na ci. Démb damaa toog, benn kilifa woo ma, fekk na lii ñu ngi koy jàmbat depuis semaine yi la passé. Léegi dañuy jaay rendez-vous à 300 000. Xam naa yaa may déggul, dégguloo ma.
Maa ngi ci internet yi nga xam ni dañoo bëgg ay wax yu sew. Ñoom ma Ñoom Mami Ñaa, ñoom Ibrahima Diouf, ñoom Alsane.
Mami Ñaa.
Man mënuma comprendre stade Alsane Djigo nekk ci live bi, stade bi moo nekk ci live bi nii di yëngal ay Adams Congaan. Ku ci nekk day nekk sa biir xel bi bëgg laa wax looloo xam ne du yow yaa ko wax.
Sawrullah.
Nga ni lan ci ambassade yi?
Dañuy jaay rendez-vous yi léegi 300 000. Xam nga bu njëkkoon da ngay dugg ci site bi, da ngay dugg ci serveur bi wut rendez-vous. Léegi dañ koy tëj. Comprendre nga? Courtier yi fii ñooy ci li ñu wax ñooy teg deal ak ñi ne ci ambassade bi di jaay rendez-vous yi.
Mais est-ce que ñi ne ci ambassade yi passe, ils sont au courant ci li xew nii?
Waaye ils sont au courant que serveur bi doxul, loolu dañ ko wax. Problème rendez-vous yi ak problème passeport yi ñuy téye moom, saa yi buñ ci jógul, ah baax na.
300 000 dañ koy fay pour am Te wóoru la ndax dinañ la may wala duñ la may.
300 000 francs. Te sax doo am.
Billet avion sax loolu mën na ko bañ a jar 300 000 francs.
Yow déggoo ma de, te abaa tey ñëw di nga gis ay nit yoo xam dañuy réagir ci wax la loolu.
Fay rendez-vous pour am.
Ñoo ngi bëgg a dee.
Visa wóoru la ndax dinañ la may.
Man ne la rendez-vous bi yow xanaa ba ngay wax ay waxu may ak ñàkk may nga am rendez-vous.
Nañ déglu.
Déglu.
Man de Italie laa nekk. Yàgg nañ fi lool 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 lool, macha Allah. Daanaka def naa fi 22 at. Donc man daal dama bëggoon daal yéen jàppale ñu si dara daal. Wax dëgg Yàlla, yéen yi gàcce la suñu réew. Ñun dañoo duggoon Nulla Osta, lijjanti ko. Xamu Nulla Osta pour nga indi sa famille dafa metti lool lool lool. Lijjanti lépp papier yi fii, bëgg indi sa ay famille, jamono dafa metti, def dund gi benn yoon. Mais nag pour nga am rendez-vous mooy problème. Rendez-vous dañ la ñuy jaay, da ngay ruus sax. Yow nekk sénégalais, da ngay bokk nit déposé Nulla Osta, ñi nga déposé ñooñu indi nañ seen doom ba ñuy fi ba comment ba dépp ba jot seen kayit. Mais xoolal ñun bu ñu déposé ba léegi mu ñu jot Nulla Osta, ñu ngi jaay rendez-vous yi. Rendez-vous yi ñu jafel ko, mais dafa ñaaw si suñu réew. Loolu dañ ci war a jóg parce que il est temps ñu dépassé lii yëpp. Te tubaab yi xamuñu lool, yéeguñu ko. Man nag dama bëggoon ngeen jàppale ñu si ambassade yi, ñu jox gars yi Nulla Osta yi, Nulla Osta yëpp ak benn, ñu jox ñu rendez-vous yi ngi Yàlla wala suuri jàppale ñu, ñu bàyyi rendez-vous yi ñuy jaay. Boo amul xaalis duñ la jox rendez-vous. Da ngay dugg si serveur bi, wax wax wax, def li ngay def, ñu cancellare la, maanaam ñu dindi la, ñu ne serveur dafa am problème. Mais loolu mooy leen dil la. Te boo joxee sa xaalis ñu jox la rendez-vous. Loolu nag dama bëgg yéen jàppale ñu si bu baax a baax a baax. Ambassade boo duggee seen serveur bi du la jox rendez-vous, da lay sànni. Mais dil bi si biir la, si serveur bi la, si biir la. Ñoom dañ naan seen serveur dafa yàqu wala dara. Lii ak lii, da ngay bokk ay ñoo xam ne yéen a nekk fii ci réew mi, ay bi yeneen xeet, ñëpp amuñ benn problème. Sénégal kese moo am problème. Te préfecture, boo demee préfecture day naan ne Sénégal boo déposé ñu jël la. Mais déedéet, gars yi ñooy liggéey, gars yi si biir ñu la koy jaay léegi rendez-vous. Imagine toi rendez-vous ngay fay 300 000 CFA. Benn rendez-vous ngay fay 300 000 CFA. Mais ça c'est grave quand fu ñu jëm, ban Sénégal lañ nekk? Mais suñu autorité ñoo war a xool loolu. Rendez-vous yi waroo fay sax loolu. Normalement serveur vocal bi rek da nga war a kii, nga fay li ngay fay frais, waru sax mat 100 euros. Mais dafa métti grand. Man daal boo leen ci jàppalee dinañu arranger trop trop trop, parce que sonn nañu quoi, sonn nañu trop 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 trop. Dama rendez-vous ngay toog ay 5 mois, 6 mois sax Des fois sa nulla osta day jeex, parce que nulla osta bi 6 mois mooy dernier délai bi. Imagine toi nga fay xaalis te nulla osta pour nga am ko, il faut nga am kër, charge yeeg yooyu yëpp, frais yi yéeg wàcc, di nga ko lijjanti 3 mois muy doog a génn. Résidence lépp xaalis bu weex tàll, indi sa doom, sa ay njaboot, ñu annulé waat mu dem ambassade, ñu traîner la loo xam ne yow def nga lépp fii, da ngay dem rek ñu jox leen rendez-vous, ñu jël seen visa. Ñoom ñoo koy jaay, ambassade si boppam ñooy jaay rendez-vous, ñooy liggéey gars yi. Italie lañ nekk quoi, ambassade Italie. Ragionamento familiale la, maanaam pour nga indi sa doom, papier pour nga indi sa doom la quoi, mu ñu tudd nulla osta. Loolu papier bi tudd nulla osta la tudd quoi. Léegi nulla osta papier dañ koy lijjanti fii ba pare. Léegi bu la ko préfecture joxee yëpp ba nga lijjanti ko, da ngay dem ambassade rek jël rendez-vous. Boo jëlee rendez-vous, ñoom ñu jox la visa un an, sa famille si lay ñëwee quoi.
Daf may fàttali woyu Abdou Guité Seck ba. Ñu koy nuyu au passage bi mu naan ñoom bu ñu bëggee ñëw suñu réew da leen di yomb.
Mu yomb leen, ñun mel ni Waaw, ku ñu mbugal te deewaguñu.
mais ñun bu ñu bëggee dem, dañuy mel ni ku ñuy mbugal. Te deewaguñu.
Te deewaguñu, wallaahi dëgg la.
Te gis nga Abba, problème yi nii il faut ñu taxaw, parce que dafa am loo xam te ne droit la en fait. Il faut ñu taxaw ci mbirum rendez-vous yi, taxaw ci mbirum passeport yi ñuy téye.
Dëgg la te.
Te doo gis benn yoon benn ambassade bindu communiqué ne lii ak lii moo waral lii wala lii.
Da ngaa bëgg Da ngaa bëgg wax ni ñoom ay complice lañ.
Lii ça fait des années ñu ngi koy wax. Ah mais qui ne dit mot consent.
En tout cas xale yi moom war nañ leen a bàyyi xel, ñu yërëm leen. Moodu moodu yeeg faatu faatu ya fa nekk ak ñi bëgg a dem moodu moodu jeeg faatu faatu ji, wax dëgg Yàlla war nañ leen bàyyi xel. Ay nit la ñu am jom yoo xam ne bëgguñu lu dul réussir. Te bu ñu réussir la ñuy am yëpp fii ci réew mi lañ koy indiwaat. Donc suñu autorités yi sax war nañ leen mën a protéger quand même.
Merci.
Mën di xeex yenn yi.
Xam nga chaque fois da ngay dégg ñu naan moodu moodu yi li ñuy dugal ci alal ci réew mi par année amul benn secteur bu ko fi dugal.
Ah, quand même.
Mais léegi ñooñu yow laaj ñu taxaw taxaw ñooñu bu ñu bëggee indi seen famille, bëgg indi sa jabar wala sa ay doom mu metti, yow nga bëgg a ñëw wala nga bëgg a dellu mu metti. C'est-à-dire tamit après lan la, fan la problème bi féetee? Te kenn du wax, kenn du bind. Lii ñu ngi koy jooy ça fait des années mais kenn du réagir. Souvent dañ naan nag li nit ñi di wax dëgg la, ambassade bi xëy na xam nañ ko ay complice lañu parce que dañ ko sous-traité VSF. VSF boo demee dugal sa passeport, fay sa xaalis ba pare, ñu téye sa xaalis, téye sa passeport, mayuñu la, dañuy téye sa passeport 5 mois, 6 mois la ñu ko delloo.
Teguñu ko fenn.
Kenn du wax.
Teguñu ko fenn.
Suñu ambassade bi tamit mooy bee bi ñu bokk man ak yow bi nekk ci booy dem Pointe.
Bu Amérique bi.
Waaw.
Waaw. Loo ciy wax?
Ñoom it.
Waaw.
Nañu xool conditions yi ñuy accueillir nit yi bu ñuy ñëw di déposer
Parce que foofu bu fa insister de.
Ah, dinaa fa
Ah, foofu non, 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 bu fa insister.
Xam nga man Yàlla daa dogal ni
If I don't talk you, I don't insister rek yow, I don't insister.
I don't have a tampon.
Waaw.
I don't have a tampon.
Waaw, oui, waaw.
Nit yi toog ci mbedd, nit yi toog ci mbedd mi.
Waaw.
Nañuy wut ay conditions yoo xamante ni parce que nit ñi dem ay nit lañu. Dañoo ñëw, dañuy fay, mayuñu leen.
Très important.
Comprendre nga? Bu ñu ñëwee dañ leen di accueillir.
Teg ci kon ba di leen jox ay jus.
Mais ci mbedd mi, ci mbedd mi la ñuy taxaw foofu en face ci mur bi.
Dañoo fay seen xaalis Dëgg la de.
quand même. Wax dëgg Yàlla tamit. Il faut tamit ñun gis nga Abba, le respect ça s'impose.
Ànd naag yow de.
Ça s'impose.
Ànd naag Ñu dem ci sida bi.
Il faut ñu impose le respect aussi. Bi est-ce que dina ci xaj saa
Lu tax du ci xaj?
Waaw, man dama am naqar woon depuis ma nekk xale ba tey moom gi man, parce que man dama nekk xale ñu maye ma sama bàjjan mu yar ma, fa laa nekkoon. Léegi dem naa ba am ay 12 ans, 13 ans, dañ ma ci violé woon. Ma violé sama bàjjan xamu ko, mooy dund ak loolu ci kër gi, nekk fa loolu, nekk fa loolu, parce que sama doom bàjjan xaritam moom violé woon. May dund loolu ba am 20 ans, ci la fa jógee dem Dakar. Ma feebar fa feebar bu métti, ñu yóbbu ma hôpital, entré ma, ma am fa 10 jours, ñu defal ma ay test, xam ma ne dama sida. May dund loolu, ma koy dund depuis 2010 ba tey, maa ngi koy dund di sida boobu may wax. À part loolu nag, xam nga ne man dama sida, am benn waay bu ma bëgg foofu Dakar, ma bañ. Comme xam naa man li may dund ma ko wàll keneen, ci laa bañ. Ma bañee wàjj invité ma këram, ma dem, xaw ma lan la ma def ba tëdd man, ci laa fa jaaree ëmb. Bi ma ëmbee, sama yaay jógee Dakar war a ñëw, woo ma ne man naa ñëw mu dafa wétali ci kër gi, parce que kër gi moom dong moo fa nekk. Ma ànd ak moom ñëw, dama ñëw am fa semaine, commencé di feebar rek di feebar. Ni ko moom maa ngi ëmb ba am 7 mois, taxaw ma ne man dama ëmb, 2 weer la am Saalum, ma am doom. Waaye ji ñëw woo ko, wax ko, mu ne nekkul moom. Sama ñoom yaay wax ba sonn, muy nekkul moom, ba naroon ko yóbbu ci yoon. May leen garaawul, comme nee na du moom, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Man ma daal di sama ëmb. Am wax bu bon bu ma ci déggoon nag ak wax bu ñaaw bu nekk dégg naa ko ci, mais terewul loolu yëpp dama xam ne ndogal Yàlla, Yàlla ku bëgg rek moom lay teg nattu. Ci la nekk foofu ba am doom, ba am un an, ñu formé foofu. Fekk naa sax waa formé seen groupe pour ñi nga xam ne dañuy dund doomu jàngoro bi yëpp.
Xam nga déjà chapeauté wu ma ko. Mais suba dinañ ci ñëwaat.
Te ñu gën ko leeral.
Waaw, mbirum doomu jàngoro bi la.
Ndeysaan.
Fu mu ko jëlee Ba nit nax ko ci tëdd ak moom, man na ci kaa bi ka ko nax ba tëdd ak moom pare daw, si kooku la ñuy ñëw suba.
Mais nag bu ko kenn amati di ko làq wala di ko nëpp nëppal.
Déedéet.
Bu feeñee wala mu teel a feeñ, mën nañ koo faj ba mu wér péng.
Bu baax.
Donc ñi ko am wala ñi xalaat ni dañ ko am yépp, nañu dem ci hôpitaux yi. Te xam ni fii ñu toll ni mën nañ koo faj. Fi ñu toll nii nag, tey li nga indi bëgg ma waxtaan ci. Wax dëgg Yàlla, man nekkatuma xale. Ngum jëmm laa. Indi nga ëmbal daw. Ñu ngi waxaat fii kii dafa am doomu jàngoro bi, nga ne yow li ñu war a lijjanti mooy ki ko ëmbal daw. Xam nga tey li nga ma bëgg a wax loolu, ndax xam nga ni man ay moo du ma ko nëbb nëppal, du ma ko sapoter, du ma ko protéger. Man ay moo dama koy jël nii bàyyi ko noonu. Parewu ma pour wax ay wax yooyu tey.
Damaa ne waa ji da doon liggéey ci forage.
Waaw.
Ku ne xam na ni forage.
Ay ndox lañ fay defar.
Mbirum ndox la.
Waaw, fan la doon liggéey forage bi?
Meewaan.
Meewaan.
Damaa bëgg abaa nga ñëw ci ndox mi.
Forage bi.
Waaw.
Ci ndox mi.
Waaw.
Fan la ko doon liggéeyee?
Meewaan.
Biir Meewaan.
Waaw.
Après moom mu ëmbal daw. Kuy liggéey ci ndox forage doon ko liggéey fan? Biir Meewaan. Après kooku ëmbal daw, lan lañ ci topp? Lu ñu topp ci kooku? Meewaan, ndox, ëmbal daw.
Balago am naa sa yóbbal, maa ngi dem ba ëllëg, bu ma ñëwee ñu waxtaan.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Mesdames, Messieurs, il est 10h, c'est l'heure du Flash Info. Cette collision entre